Tey njàng mi fi ñu koy tàmbalee mooy ñaari ñetti xunsaa. Ñetti xunsaa, soo ñëwee ni ngay def mooy da ngay daal di def ñoom ñëpp aw góor, def ñoom ñëpp aw jigéen, muy ñaari masala. Nga daal di ni kenn ku jëkk ki day tey mooy góor, ñaar ñi des di aw jigéen. Boo paree nga daal di ni kenn ki ci digg bi mooy jigéen, ñaar ñi ci des di aw góor. Boo paree nga ni ku mujj ki mooy jigéen, ñaar ñi ci des di aw góor. Loolu boo ko defee juróomi masala ngi noonu. Boo paree nag ku jëkk ka nga defoon jigéen nga tàmbalee foofu, nga daal di ne tey kooka moom mooy góor, léegi nag ñi des ñëpp di aw jigéen. Dégg nga? Boo paree nga daal di ne ku ñaareel ki mooy góor, ñi des ñëpp di aw jigéen. Boo paree nga ni ku mujj ki moom mooy góor, ñi des ñëpp di aw jigéen. Loolu boo ko boolee juróom-ñetti masala lay doon. Su nekkoon ñeenti xunsaa, 12 masala lay doon. Bu nekkoon ñetti xunsaa yi ba nga xam ne juróom-ñetti masala lay doon, nga séddale masala yi noonu. Boo paree ku ci nekk li mu am da nga koy xaaj juróom-ñetti xaaj, jox ko benn ba. Ñiy àndalit bu dee ànd nañu ak ñeneen la ñu am da nga koy xaaj juróom-ñetti xaaj, jox ku ci nekk benn ba. Loolu mooy li ñu woon dañ ko wax tey ci mbirum xunsaa pour yeggalee ko. Léegi nag li ñu war a jàng tey nga xam ne moom mooy al iqraaru bin nasabi, maanaam ñu daal di saxal kenn, ñu boole kenn ci biirum miraas. Loolu nag mën naa nekk ki ko def baay la. Baay mën naa ñëw ni diw dey sama doom la. Mën naa nekk ci ñeneen ñi doondu te du baay. Bu dee baay la am na àtte boppam, bu dee ñeneen ñi nag yii may bëgg a wax yépp mën na koo doon. Bu dul baay, kenn mën naa saxal ni diw dey bokk na ci miraas mi. Dégg nga, kenn mën naa saxal kenn, waaye it kenn mën naa saxal ñaari ñaar wala lu ëpp ñaar. Waaye it mbooloo mën nañoo saxal kenn, waaye it mbooloo mën nañoo saxal mbooloo. Loolu mooy bu ñeenteel bi. Waaye it mbooloo mën nañoo saxal kenn, waaye niñ ko saxalee dañoo wuute, mooy bu juróomeel bi. Waaye it kenn mën naa saxal kenn, kooka saxalaat keneen. Maanaam kenn mën naa ni diw dey bokk na ci miraas bi, kooka moom itam ba mu ñëwee moom it mu indaale keneen ni kii ma indaale it ci la bokk. Kon loolu mooy juróom-benneelu masala bi. Waaye it kenn mën naa saxal kenn, ñu miraas ba pare mu saxalaat keneen, ñu miraas ba pare mu saxalaat keneen. Loolu nag mën naa bañ a yem benn yemukaay, loolu it àtte boppam la. Loolu mooy juróom-ñaareelu masala bi. Waaye it kenn mën nañ koo saxal moom bu ñëwee léegi mu yiir ko ko saxal, loolu juróom-ñetteelu masala la. Waaye it kenn manees na koo saxal moom mu am ca way doon ya ñoo xam ne seen cër dafay yokku, loolu it masala boppam la. Kon juróom-ñeenti masala ngi nii yoo xam ni ña saxal bu dul bàyyi la, ay masala yi seen masala yi bopp la. Bu fekkente ni si nag bàyyi ci boppam moom moo saxal, ni diw sama doom la, te baay kenn xamu ko ci ay fen, doom jooje it nekkul doomi njaaloo, nga xam ni doom ju doomi yoon la, kenn musa dégg ni doom ji du doom ju juddoowul ci alxayri, baay ba kenn xamu ko ci ay caaxaan, amul daal. Kon lenn lu ñuy wan ne baay bi mën naa wax dëgg wala mën naa bañ a wax dëgg. Kon doom jooju dañ koy jël rek boole ko ca doom ya, mu am àtteeb doom. Bu dee baay faatu mu bokk ca àttey doom, bu dee mbokk la mu yore àtteeb ay mbokk. Kooku loolu mooy ab àtteem bu dee baay ci boppam moo saxal. Bu dee nag ñeneen ñii ñu leen wax nag, bu ci nekk dafa am àtteeb boppam, incha allahu dañu koy topp par benn ba juróom-ñeenti masala yooyu jeex. Bàyyi mee ñu waxoon nag, bu fekkente ni si nag dañ koo xam ci wax lu dul dëgg, wala daal la mu wax daal kenn wóolu ko ci bu baax, maanaam bàyyi dañ koo xam ci wax lu dul dëgg, wala doom jim naan sama doom la kat doom ju jiitu alxayri la, kon bu boobaa léegi doom jooju kenn du ko boole ca miraas ma, dañuy jàpp ne rek du doom. Waaye nag loolu ñu leen wax bu ci amul rek doom lañ koy daal di def. Kon daal nañu jéem a jàpp juróom-ñeenti yooyu nga xam ne wax nañ ko. Après bu beneen yoone dañuy ñëw nag par benn di wax bu ci nekk lan mooy atteem insha allahu.
Xam naa nag jafewut, yombut, kon lu jafe la, waaye nag nañu ko def ndànk rek, teewlu ko, seetantal ko it bu baax a baax. Lii mooy doon leçon bi. Wassalaamu aleykum wa rahmatulah.